Ngi lay déglu.
Pare ngeen.
Waaw.
Fabi nee na.
Tooñ.
Xaaral balaa ngaa nuyoo. Fabi nee na nga wax ak moom ndax ci Facebook bi lay nekk di wax ay bal. Nee na waxoon na dina la boole.
Ah bon?
Waaw, nee na nga surveiller ko.
Mais boobu xam naa tour bi dafa gëmoon tour bi.
Gis naa commentaire Waaw, boobu dafa gëmoon Boobu dafa goon tur.
tour bi alxamis laa ko def. Dafa gëma tour bi. Fabi wala dara naqari kii de kii na tour bi laa deful woon tour bi. Tour bi laa deful woon.
Waaw, léegi man mën naa nuyoo.
Waaw, nuyoo.
Parce que Xam nga nuyoo yu guddi yi amatul.
nuyoo. Waaw, noonu temps bi sax dañu amul parce que kii dafa war a dem.
Non, dafa
Fële dafa war a dem CNM.
Dañu ne lépp loo doon def 10, defal deux rek. Dañoo nekk ci période redressement.
Dañ nekk ci.
Période redressement, wàññi.
Waaw.
Le président Ousmane Sonko.
Ah, le président ngay wooye.
Ah, du président.
Ah.
Kan mooy président?
Ma foog ne Diomaye mooy président.
Mais déggoo lu Moustapha Diakhaté wax xanaa? Naa si dellu si. Mu ne: c'est le seul premier ministre qui ose dire à son président que da nga manqué autorité ba pare desaat place.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu bu
Loolu c'est la vérité quand même, waaw.
Loolu lan la?
Waaw, c'est la vérité.
Ah.
Dëgg la.
Loolu c'est la
Doyen moo digg.
Père rek.
Nee na moom da doon défendre Bassirou Diomaye. Ñu ne ko da nga offensé Bassirou Diomaye. Mu toog prison di xaar verdict am. Waa ji wax ko lu gën a garaaw loolu.
Dëgg la.
Tu ne gouvernes pas, tu n'as pas d'autorité.
Dëgg la de.
Hmm?
Loolu dëgg la moom.
Léegi nag, comme que dëkk bi moom redressement lañ nekk, man damay wax ni ma redressé.
Da nga wax ne.
Damay wax li ma redressé yëpp.
Waaw.
Léegi mburu bi 10 dërëm laay jënd mburu.
Mburu 10 dërëm.
Du am beurre, du am dara, du am thon, du am dara.
Sa kër.
Def café Touba sans suukar. Yoo xam ne yow def nga suukar.
Waaw, man def naa, mais tuuti suukar laa def.
Waaw, mais man du ma def suukar.
Ndax awma kii ñogu suukar bu.
Waaw, léegi comme que jën dafa cher. Jën yooyu ñu waxoon ñëpp dellu si nañ. Jën yi ndekete man mosuma woon xam ni yabooy waa ji ndekete Omar Faye xamul sax yabooy ñaar lay jar.
Ah bon?
Yabooy 1000 francs lay jar.
Benn bi.
Benn bi.
Yabooy jarul 500.
Te sax du mu rëkk.
Ndeke Omar Faye, ndeke Omar Faye.
Mooy tas bi.
Waaw, léegi.
Boobay tas.
Comme que aw ma loolu. Léegi Ceebu keccax rek laay añee.
Keccax.
Yaa ngi añee lu neex.
Su ma deful bu weex, def bu xonk.
Ah.
Yaa ngi añee lu neex.
Yaa ngi añee lu riche nga añee noonu.
Su ma paree sombi.
Man moom laay reeree.
Xala su may ñibbi nii, su ma ñibbee nii.
Looy riyoole.
Sombi bi pare na de.
Doodu waxo fi dara.
Xoolal, du am soow.
Lu pauvre nii.
Waaye dama defal Du am soow, du am meew.
Du am lan? Ah.
Noonu nga koy lekkee.
Ak a neex.
Sa redressement bi métti na, redressement bi.
Waaw, mais non, waa ji moo ñu ne.
Est-ce que da sama
Non, attends, attends. Le
Mais yow au moins yaa ngi ndékki, yaa ngi añ.
Mais le président Sonko moo ñu ne.
Waaw, mais yaa ngi xam nga.
Waaw.
Yow redressé woo de.
Waaw.
Da ngaa wàññi, mais yaa ngi ndékki, yaa ngi añ, yaa ngi Léegi benn repas laa jël par jour.
waaw.
Man ci nga ma fekk.
Yow.
Waaw.
Kon man redressé wu ma dara.
Yow redressé woo.
Yow redressé, daa redressé dara.
Non, dafa ni may wax yow nii, maanaam dama naan café nii di ko gérer, damay bàyyi ba guddi. Comme man guddi la sama xel mi di kii. Guddi ma lekk ba suur. Jeex na.
Parce Non, parce que il faut ñu jàppale ko ci redressement bi.
Benn repas par jour. Yow xanaa redressé
Nee na 2 ans et demi.
Ah oui, il faut ñu Wax na dëgg.
La ñu laaj. Il faut qu'on serre les ceintures, oui ma madame. Non, il faut ñu jàppale. Yow xam naa ni yow doo ko jàppale, mais man je suis prêt à aider le président Ousmane Sonko.
Man dama ko jàppale man.
Non, lay ree.
Dara.
Damaa xam seen.
Non, sama Non, sama appel laay def.
fin bi du baax. Waaw, fin bi du baax.
Waaw, maanaam ni seen ni ko mu ko waxee. Moom yaakaar naa ni wàññi na. Man de wàññi naa.
Man wàññiwul dara.
La ma doon lekk yëpp. Te may wax sénégalais yi, nañ ko si jàppale. Ñun ñëpp nañ wàññi liñ doon def. Yaa ngi dégg? Ku daan maye bul mayeeti.
Mais nit ñi maytuñu sax.
Ma ne.
Nit ñi ma maytuñu moom.
Madame.
Ah.
Ku doon maye waa léegi man li ma wax nii yëpp, boo ko defee si discours, est-ce que war ngaa jot saaga?
Déedéet. Ay dañaa saaga.
Ma ne leen man dama j'adhère parfaitement. Yaa ngi dégg? À l'appel du président Ousmane Sonko. Nee na nañ serrer ceinture yi 2 ans et demi. Moi je suis prêt à le faire. Lii laay ndékki, lii laay añee, lii laay reeree. Wàññi naa, dootuma jënd shawarma, dootuma jënd hamburger, dootuma jënd croissant. Dégg nga juba, mais loolu est-ce que war naa jot saaga?
Mais ñoom, mais nag bu dee yow ñi lay liir Ñoom saaga la ñu xam, mais ñoom ku nekk la nga am ngay joxe.
Waaw kon.
Ñoom saaga la ñu am.
Ah, man de vraiment man maa ngi koy jàpp.
Yaa ngi redressé, mais moom est-ce que mu ngi redressé? Est-ce que moom mu ngi redressé, président Ousmane Sonko mi ngay jàppale?
Est-ce que mu ngi redressé?
Moom la redressé.
Mais moo ñu woo nañu si redressement.
Mais moom, mais sama jiitu na ci. Leen tudd nu loolu.
Yéen nag da ngeen Da ngeen contre waa ji.
Maa ngi lay nuyu yaay. Di nuyu le doyen Doudou Coulibaly.
Oui.
Namoon nañ ko lool. Sincèrement.
Manqué nañu vraiment.
Waaw, il nous a vraiment manqué.
Franchement.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Àdduna bi ñëpp, fu mu tourné nene nene tuuti nene tuuti.
Ah, yaa sama nene tuuti.
Démb am na ku ma dajal, mu ne ma nene ADF, ma ne ko waaw. Mu ci mën. Ko paa bu toll ni man ngeen man kay man.
Ah, ma sama nene nga. Bokk ma laa kenn waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy seetaan Ci biir réew mi ak ci biti réew.
Di la fay.
Di am mbégte. Xam nga dimanche, lundi dafay yàgg quoi, da ngay yàkkamti mardi jot. Je te jure, da ngay Communauté bi day dem ba daf lay manqué quoi.
Ma looloo may dal. Bilaay, dëgg la.
Da ngay yàkkamti mardi jot.
Loolu la Yàlla dogal.
Ba nga ñëw toog ak gars yi donc.
Bilaay.
Bëgg nañ bu baax a baax. Doudou Coulibaly moom, yow bu fekkente ni yaa ngi redressé, feeñul ci yow doyen.
Ah.
Parce que doyen daa mel ni da ngaa changé montre benn.
Waaw.
Montre bu cher nga takk. Ñaareel ba, Yére bii nga sol nii.
téléphone bi. Yaa ko sañ a wax de.
Yii saa yii lay sol.
Waaw, yére sol de.
Saa yii lay sol.
Yére sol.
Waaw, te daa mel ni da ngaa changé ay lunettes. Lunettes yu bees
Dafa changé lunette, dafa changé lunette.
Waaw.
Dafa changé lunette.
Yaa ngi dégg. Téléphone bi. Daa mel ni changé nga ko tamit de.
Dafa changé téléphone.
Bi nga toogee fii, dàll yi ma gis nga sol ko bokk rek dàll yi nga.
Déedéet.
Doyen, redressé woo. Kan yow redressé.
Kon redressé woo.
Yow kay croissance ci nga ne.
Yow ci croissance nga nekk, yéen ñaara yem. Moom day li sam benn xarit di wax, mu ne ma saa day tëdd ba guddi, day tëdd ba guddi tiit, gént, jug wax benn wax samedi.
Waaw.
Dimanche nit ñi nekk ci wax ji, moom muy xalaat, muy doog a xalaat moom li mu wax.
Li mu wax, mais ça c'est vrai.
Waaw, mu ne ma loolu tax à chaque fois su waxee.
Mais c'est vrai de.
Bu subaa bu waxee mu wax le contraire.
Mu fàtte ko.
fàtte ne moom waxoon na la
Dëgg la. Mais dëgg la de.
Dëgg la.
Moo tax mu bëri ay vaar.
Mais est-ce que xam nga loolu dëgg la? Sànq léegi ni maa ngi gis, dama xam fan la ko waxee nag, mais maa ngi gis léegi ñuy pata même Amadou Ba mi, kan moo koy noppiloo?
Amadou Ba man.
Pastef.
Waaw, lu mu
Man nañ ma wëral loolu. Maa ngi gis sànq ba léegi ñu may yónnee, dama partagé. Xam fan la waxee, xaw ma ci page, xaw ma ci émission la wax ne dina proposer loi bu bees, wala dañoo war a proposer loi assemblée pour nee na ñi nga xam ne dañ leen topp pour détournement de deniers publics. Nee na bu ñu génnee àddina, xam nga action publique dafay éteindre.
Waaw.
Nee na buñ ko éteindre nag, nanu topp.
Ba topp ay sëtam.
Sët yeeg doom yeeg yooyu yëpp. Ba nangu bien yi. Waa Amadou Ba mii, est-ce que Amadou, waa Amadou Ba mii moom. Lépp nag Est-ce que ça va?
Est-ce que ça va?
Lépp nag ndeysaan ci pour ñi ñi fàtte ci li ma jàpp tooxi doon yi mu fi def. Barki démb moo Njaay, saa yu demee fee cour suprême ak cour yi, ñu mbaj ko, mbajate ko, tas ko ba mu tasaaroo ak neexal Ousmane Sonko. Mais saa yu bee gémmiñ, mais man Amadou Ba mii, man waaw, parce que pourquoi ñu soxor? Man daal lii foog ma dellusiwaat si, foog ma recherché waat. Yéen ñi may seetaan, yéen ñi ma yónnee vidéo kii bi, vidéo bi, dimbali leen wax ma fan la ko Amadou Ba waxee, ñu teg ko fii ba xam est-ce que xëy na tamit nit ñi déggul bu baax. Mais en attendant les événements, suñu titre bi: Moustapha Diakhaté persiste, Sonko attaque encore. Ñu def trois points de suspension. Ñu fàttali nag ne plan de redressement bi nga xam ne moom la fi usu sama doom bàjjen bi dëgg-dëgg jébbal ñu àjjuma bee, ñun moom ci la ñuy añ, ndékk ci, reer ci, ñoganalu ci. Wax dëgg fa Yàlla, bu ci xëdd jotee sax ñu def ko ci, ndax usu saa yu waxee wax dëgg Yàlla may nu matière. Mais Père Moustapha Diakhaté tey moo xadd kaaba gi. Tey maa ngi fa woon pour la première fois depuis 2005 laa gëj terrain, ci laa gëj tamit ci ay conférence presse ak yooyu. Mais tey vraiment ci laa gën a fiere ci Père Moustapha Diakhaté. Père de déjà teg na. Et puis may nuyu nag sunu doyen Mandiaye Gaye, Mi ngi fa woon tey te père wax defal na ko témoignage yu rëy. Tey ñu bëri ñu ngi fa woon. Waaye père lañ ko jàppee woon gu ñaafiyee ak yooyu. Père audio ba la tegaat. Te moom la ubbee conférence de presse.